Ngeen xam ko, war koo xam, mooy ñi sonn di jaamu Yàlla, dugg xalwaak, di wér nag, di jël ay turu Yàlla. Sëñ bi ne bu leen sonal seen bopp, seen leen rek saxaw sama xasida yi. Moo gën a gaaw Yàlla, moo gën a gaaw ci mbindeef dugg xalwaak bàkk suñ borom ci guddi ay guddeeg, di wut ay kurusi guddeeg ay junni yu per ak yu mel noonu. Sëñ Tuubaa ne sama xasida yi gën a gaaw yegg ci ñu yóbbu nit ci Yàlla.
Laa ilaha illallah.
Jërul yooyu, nee na nekk ci rek te ànd ak sellal. Sëñ Tuubaa ne léegi nga dem ci suñu borom jëxëran ci lu amul werante. Waaw, moo wax mu ne tuwassilu aqlaami ilallahi aabida. Waaye nee na sëñ bi ne yemu ca, dalay des, day tax nga taxoo Yàlla foo toll xasida yi. Waaye ba pare dalay bàyyi aw koom. Sëñ Xaadim, ndax mas ngaa gis ñun ñii di waxtaan nii rek, kenn ku ñu mas a gis di suñu nawle ci àdduna te defoo li ñuy def, nga ñu gis la di la ñee yow, te yow ñeewoo ñu mas naa am?
Wallaahi lazim.
Amut. Yow mi de kenn, gars yi dañ lay ñee waaye ñeewoo kenn.
Déedéet, doo ñee kenn.
Waaw.
Wallaahi, waaye loolu dafa Dafa am fonk tënk maanaam.
Jànkati xasida yi itam la même chose. Waaw.
Ci sellal.
Ci sellal.
Laa ilaha illa.
Jànkati xasida yi nga fi gis ñu doon nam nabi yëpp, xëy xëy yori oto ki 4x4, yori kër yu dul jeex, di dimbali aw nit. Sellal ak dëggal jaar fi ko Sëñ Tuubaa bëgg rek lañ ko may. Te lii ma la wax mënoon nga ci lim ay borom xasida yu dul jeex.
Wallaahi dëgg la.
Kon Sëñ Tuubaa noonu la ko wax, moo ne tuwassilu aqlaami ilallaahi aabida bila xalwati wallahu abqa kama axna.
Kama axna, kama axna.
Kama axna, comme lim lay desaleeg Yàlla noonu la lay bàyyee koomu tol na Yàlla.
Laa ilaha illallah.
Waaw.
Maanaam loolu de mooy wabtaxi fi ma ataka Allahu daaral aaxira, waaye wala tansa Ñaar yëpp la lay defal.
daaral nasibaka mina dunya. Ñaar yëpp la lay defal. Moo tax sëñ Xaadim am na mu wax ne moom sëñ bi sëriñu tarbiya baax na de, sëñ Tuubaa wax de.
Waaw.
Nee na sëriñu tarbiya baax na lool.
Maanaam sëriñ boo xam ne da lay yar.
Lay yar ci Tarbiyatul maqaal.
di la yéegee. Waaw.
Ak tarbiyatul xaal du benn.
Waaw.
Tarbiyatul maqaal day bind naan la defal ak bàyyil.
Waaw.
Soo defee am lu baax, soo bàyyee am lu baax, soo ñàkkee bàyyi doo am lu baax. Tarbiya sëriñu sayxu tarbiya noonu la lay def. Sayxu tarqiya nag mooy da lay tarbiya tarbiyatul xaal, mooy moom du la defar.
Waaw.
Day defar jëmmam ba boo ko gisee defaru.
Maanaam moom ci jëmmam rek la lay defaree.
Ci defaram la lay defaree.
Comportement bi mu yor.
Comme ni Cheikh Mourtala daan def rek.
Allahu akbar.
Radiyallahu anhu.
Wallahi.
Sëriñ Saliou njabu sëñ Tuubaa ni ñu daan def rek, nga xam da nga leen di gis rek defaru par force. Ndax da ngay jomb loo daawul jomb ci sa kanamu bàyyi, boo toogee ñoom jomb ko.
Wallahi.
Waaw.
Wallahi.
Mooy tarbiyatul xaala ngoog.
Wallahi.
Sëñ Tuubaa noonu nee na xasida yi gën a gaaw ci loolu. Moo tax mu ne sama xasida yi ñëw nga féete kaw sëriñu tarbiya, noonu itam la féete kaw sëriñu tarqiya. Kitaabati faaxat suyuuxu tarqiya wa kullu xayrin, waaye wa suyuuxu tarqiya. Waaw. Daa am benn ci mag ñi koo xam ne sëñ bi daa mas a toog mu ne ko sama xasida yi xam nga lu tax mu sut mu féete kaw sëriñu tarqiya ak sëriñu tarbiya kaw? Mu ne ko déedéet Mbàkke. Mu ne ko sëriñu tarbiya da lay digal ngay def jariñu, mu tere la nga bañ a bàyyi doo jariñu. Daan ne sama xasida yi du la digal du la tere, da lay defar ba nga defaru, nga di ko jàng mu lay defar, te du la digal du la tere, ba pare ngay defere.
Laa ilaha.
Nee na ko sama xasida yi looloo tax mu féete kaw sëriñu tarqiya. Sëriñu tarqiya moom ab tarbiya fi ñu lay digal la ngay def am li nga am, fi ñu la teree nga ñàkk a bàyyi doo am dara. Xasida yi nag ndi fekk yaa ngi tax ak ñoom ñu lay digal ngay dañ lay defar ba nga defaru, ñu lay defar yow ngay defaree te doo ko yëg. Sëñ bi loolu la ko wax.
Laa ilaha
Waaw. Waaw. Daal ne ko moom sëñ bi daal di bind benn bind, daal di bind mu fesaase, daal di ko bindal benn ne ko xulubu zawil iman lillahi tansani la ko wax, bi xatti wa qalbi lillahi saara masruha lil huda saara masruha. Daal ne ko maa ngi lay seeral ne day sama xasida yi de képp koo xam ne gëm na Yàlla ak yonente bi alayhi salaatu salaam, bu ko jàngee mu delloo ko ci Yàlla ci amul bila shakkin la ko sëñ Tuubaa wax.
Amul benn sikk sàkk.
Waaw, saara masruha la ko wax, sell lool set wecc. Mu daal ne ko ton ne ko Mbàkke xanaa loolu mooy karaama? Mu ne ko déedéet, karaamati xattu yeddi yi, karaamati xattu yeddi, karaamati xattu yeddi fi xidmatil muayyidi.
xidmatil muayyid Allahu akbar.
Ne ko loolu moom lu ma jagleeg suñu borom la gu ma Yàlla jagle, waaye samay karaama xool leen ko ci sama mbind foofu la nekk.
Wallahi boo ko xoolee rek xam na mooy karaama.
Waaw, kon nga xam ne yi ko ba Yàlla may yeneen la yu bokkut ak sax yim ñuy wan muy karaama yi. Noonu la sëñ bi nekkee daal di wax ba mu yàgg mu ne sama xasida yi maa ngi leen di seedal ne képp koo xam ne ab walliw la wala mooy ab yonent ku mu mën a doon, su ko jàngee xol ba day nuux nuuxi di yëngatu, comme ni nga xamee ne noonu la ñu xasida yi daane. Fii ngay jànge ak xasida mu daane la, fii ngay dégg ñu jàng xasida ngay yooxu, mag ñi daan yooxu di sotti ko ndox mu tàng, yooxu dugg ci aw sawara, yooxu naan mbanangu tàng jër. Sëñ Tuubaa ne noonu muy def góor Yàlla yi ngeen di ko gis. Sëñ Tuubaa ne yonent yi sax bu ñu ko jàngoon du ko raw la leen def.
La ilaha illallah.
Ñu ne ko Ahmadu bi ne mën a haajal xasaayidi xulubal anbiya, dégg nga, ma al malaikati inda rabbiya, te suñ borom nag la wax.
Xattal malaika.
Waaw, xattal malaayika.
Allahu akbar.
Nga xam ne kon Noonu la sëñ bi nag fente baatu xasida sëñ bi ak mbóot yi ko ci Yàlla def. Xëy na foofu la ñuy taxawandi. Bu ñëwee ci naw ayaat yi, fent yi ak forme yi sëñ bi waaye te kenn mësu ko cee fekk si sëñ Xaadim.
Macha Allah.
Waaw.
Macha Allah, sëñ Mame Mbaye, muy loo am solo lool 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 ci tàmbali jotaay bi, ni nga décortiquer baatu xasida ci biir Alquranul Karim, ci ay xuruuf yoo xam ne yaa ngi ko jëlee ci ñeenti saar yu wute, te saar wang ca mujj a tudd muy sooratul Ixlaas, deel ya nga xam ne aaya bu nekk xarfu del la daanele. Mu la am solo loolu di firndeel ne Seexul Xadim ay kitaabaatam yépp day delluwaat ci Alquran mi nga xam ne mooy melool sunu borom, waaye it day delluwaat ci jikko yi ki nga xam ne moom it léppam ci Alquran la jógee. Ndax yaa wax léegi ne Sayyidatuna Aïcha bi ñu ko laajee jikko yi Yonent bi alayhi salaatu salaam, daf ne kaana xuluquhul Quran. Muy lu am solo ci tàmbali bi di wane xasida kon lu fonk la, maanaam lu sell la, lu foor la. Ndax joxe nga ci misaal ci ñu mel ni kilifa yu mag yi fi newoon. Tudd nga Cheikh Abdul Qadir, tudd nga ñeneen ci ñoom ñoo xam ne suñu daan déglu xasida fañ koy yóbbu ci dimension, ci kowe, ci sellal, ci ay darajaat. Loolee lu jara nafar la, lu jara jàngale la par rapport ak ni ñu jëlee xasida fan yi. Kenn ku ne jël xasida bii sa mooy sama xasida, bii sa mooy sama nangam. Kon jotaay bi war nañ koo teewlu, xam dëgg-dëgg dayoob xasida. Ndax wax nga léegi ne Sëriñ Tuubaa xasida mooy ay karaamam. Waxoon na sax iza katabtu tazza arshul baaqi wa sabbahat malaiku tibaaq. Saa yu ma jëlee sama xalima di bind, arasi sunu borom day jaayu, malaayika yi dañuy sabbal. Loolu li muy tegtal mooy màggaayu xasida. Sëñ Mame Mbaye, jërëjëf. Yaakaar naa loolu tàmbali bu loo am solo la. Mu mel ni nag bu ñuy continuer ci thème bi mooy Sëriñ Tuubaa ak xasida, yaakaar naa actualité la. Ndax kenn du tudd Sëriñ Tuubaa te tuddoo xasida, wax naa ko. Mu mel ni Seexul Xadim ay xeeti woyam, ñu jéggal ma ci waxin bi, expérience bi mu am par rapport ak woykat yi fi nekkoon. Ñu jéggal ma rek nag. Ndax comparé wuñ.
Waaw.
Waaw, comparé wuñ. Waaye it comme dañuy wax woy dañuy wax xasida.
ak leeral,
Seexul Xadim sax da koy wax ci biir ay mbindam ne lii buñ koy tuddee woy it faw na woy yi ña jiitu woon. Expérience boobu ba tax Seexul Xadim ay woyam yemul ak kenn ci ñiy woy. Loolu soo ci doon ñëw, sëñ Mame Mbaye, nan nga ñu koy waxee expérience bi mu def ci woy?
Jërëjëf. Gis nga woyin yi ma la wax mooy dinaa la wax da nga gis ci biir wax ji ne ba tey sëñ bi wayandoo kenn. Da nga may waaw, damay wayandoo kenn. Fi ne gaa yi ngi fiy dégg yëpp ñu leen daan bàkk ci keppaaru yonent bi. Sëñ Tuubaa nee na maa leen jiitu, naa leen ci dàq leen a way rasulullahi laa dëgg ba jiitu ëpp leen ngërëm. Dinaa la wax ñaari tomb lu ma ñëw ci loolu. Am na ko ñu wax Imaamul Busiri, moom kat la woon lool, jàmbaar la woon. Sëñ bi fekkante wu moom jamono, waaye bu sëñ bi ñëwee liir na am bindam, corrigé ko, jubbanti ko ci ay kàddu. Waaw, lu yéem laa lay wax.
Ku siw la ci woy.
Ku siw la ci woy.
Ku siw la ci woy.
Te demoon na ba jàpp ne
Jégal ma, mooy xasidatu burda gi nga xam ne dañ koy jàng ci gàmmo.
Gàmmu.
Ci gàmmo.
Ci gàmmu.
Moo ko woy.
Moo ko way ak Hamziya.
Alhamziya moo ko woy.
Waaye burdu boobee ca lay ñëw. Fa la ko sëñ bi jubbantee. Waaye nag loolu ñu wax xam ne du ay comparaison, parce que comparaison n'est pas raison.
Déedéet.
Te jubluwuñ ci méngale ak mandaxe.
Déedéet.
Waaye dañuy jublu pour leeral.
Waaw, jàngale rek.
Jàngale.
Waaw, parce que xasida lañ wax.
Xasida lañ wax.
Te ñee dañuy woy, sëriñ bi Waaw, moo
Sëñ bi di way. Te loolu ci li ñu tuddee littérature, al adabul arabi maye na ko, muy littérature.
Dëgg la.
Mooy li ñu tuddee loolu, li ñu tuddee ci arab luxal arabiya, ci al adab boobu al shariqa.
Dëgg la.
Ak li ñu tuddee al muhaakaat. Muhaakaat mooy shariqa sax laa njëkk a wax, mooy nga fekk wayu jàmbur, sëñ bi shariqa la jëfandikoo. Wayu jàmbur nga xool loo xam ne da nga koy jubbanti. Na mu waxee jàpp nga ne am na nu ko dàq wala nu ko gën a fawqa. Nga fekk benn baat lay doon nag mu gën a bari.
Dëgg la.
Nga ne ko coppet dàq jël fële, jël sa baat teg fa, jubbanti ko. Loolu arab yi def nañ ko.
Loolu rek, loolu rek moo la ci ñor.
Loolu asmaa yi def na ko. Ak faras dax ak gaa yi ak ñoom Mutanabbi def nañ ko. Xëy na du jotaay bi, waaye kon ñu mën ci lu bari. Waaye sëñ bi ni mu ko def ak imam Busiri, def ko ku mel ne Kaabu. Da ko def imam Busiri, dafa imam Busiri dafa wax ci burdu ne wa in takun bi rasulillahi nusratuhu in talquhu l usda fi ajamiha tajimi.
Tajimi.
Tajimi. Dane boo bëggee rasulullahi ba dimbali kooku ba muy dëgg ci yow, boo doxee ci àllum manding maanaa ji loolu lay joxe. Boo dajee gaynde yi xiif, gaynde yi dañ man ci yow dara. Ñu ne ko Busiri lu tax? Mu ne ndax yaa bëgg nga bëgg rasulullahi. Ñu ne ko loolu li Yàlla def gaynde yi? Mu ne Yàlla da leen di ngalaab.
Da leen di ngalab.
Béeméer leen, waaw, ma tajimi mooy noppaloo dara. Sëñ bi ne xam na ne baatu noppaloo ci bàkku rasulullahi kawe na, Waaye am na lu ko gën a kawe. Sëñ bi ñëw bay xasidaam gu ñuy wax raaya fa la ko tontu. Xam nga bayit yi ak bayit yi wen la, astaghfirullah al-azim, ñu baal ma, ci xasida gu ñuy wax xattaaba qalbi la ko tontu.
Xattaaba qalbi.
Waaw. Wa in takun la Busayri wax, imaamul Busayri wax. Sëñ Tuubaa fa in takun la wax. Bi rasulillahi foofa sax amul ay wuute amul, fekkee daa jëfandikoo faaw sama waaw ibtidaa yi rek. Waaye bañ demee mu ne fa in takun bi rasulillahi moom sëñ bi. Nusratuhu in talquhul usda fi ajamiha talini.
Moom baatu talini la.
Talini la jëfandikoo. Talini moo gën a faw ko tajimi. Sëñ bi ne boo bëggee rasulullahi ba mu bëgg dëgg ci yow, boo doxee ci àllum manding ba daja gaynde yu xiif, gaynde duñ mën ci yow dara. Ñu ne ko Ahmadu lu tax? Mu ne bëgg bëgg rasulullahi. Ñu ne ko nu Yàlla def gaynde? Mu ne Yàlla du leen ngalaab waaye du leen paralysé loo.
Dañuy paralysé.
La yi ni dañuy noy.
La ilaha illa.
Maanaam maanaa jooju mooy maanaa jooju mooy maanaa dañuy noy, dañuy paralysé. Te xam nga gaynde bu fekkee dañ ko ngalaab bu la dabee dee nga doon bañ mën na laa dàq ba kii la fàdd rek nga dee, du la lekk même bu la lekkul.
Parce que waaw ngalab.